Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey ñu ñëwaat rek suñu beneen buntu di leeral ci lëntalu Mbàkke Saaxo yi muy def, di woote woon ni diine la, di ci sànk ñu bare bari. Tey nag ñu jël ci buntu bi mu wax ci wàllu muuru. Suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo digal jigéen jullit ci Alxuraan ni ko na muuru, wax ko ni muy muuroo. Mbàkke Saaxo nee na muuru bi Yàlla diglew ko, dañ ca leeral ay waxam. Mu ne jox jigéen loxo dara nekku ci, Yàlla araamalu ko, amul fenn fu ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Mel ni Yàlla moom dafa ni la muy araamal ci Alxuraan dong la koy wax. Loolu moom dara wéru ci wax jooju, yàgg naa ko wax. Génn na ay mbir yu bari yoo xam ne Yàlla digal na ko julli ñi, julli ñi exécuté ko, mu jaare ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Alxuraan waxu ci. Yàlla confirmé loolu ne ndigalam la. Na ñëw moom Mbàkke Saaxo mu leeral loola, mënu koo leeral ba pare muy exister nit ñi pour ñu génnee lépp lu ñu war a wax ci Alxuraan kan te Yàlla sant leen ko. Mu ne da ngay dégg boroom xam-xam yi di wax ni boroom xam yi dëppoo nañ ni lii araam na. Mu ne kon boroom xam yi ñoo araamal wala Yàlla mooy araamal? Loolu day wane rek niveau Mbàkke Saaxo fu mu toll ci diine. Bu gaa yi ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni araam na, mu jàpp ni boroom xam yi ñoo araamal. Déedéet. Xam nga suñu Borom subhaanahu wa taala dafa ne jullit ñi bu leen seen mbir jaaxale, mbiru àdduna wala mbiru àllaaxira, nañ ko delloo ci yonent Yàlla Muhammad bu fi nekkee. Bu fi yonent bi nekkul, ñu delloo ko ci borom xam-xam yi. Kon Yàlla moo delloo nit ñi ci borom xam-xam yi. Fa iza jaahum amrun min al amni aw al xawfi azaa'u bihi. Yàlla mu ne walaw rudduhu ila rasuli, buñ ko delloo ci yonent bi, wa ila ulil amri minhum, wala seen borom xam-xam yi, kon boobaa la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Boroom xam-xam yi nga xam ni Yàlla may na leen ñuy def ilmul istinbat, mooy génnee atte, dañuy wax atte bi nangam la. Waaw, bu ñu génnee atte, atte bi nangam la koy nañ ne araam na wa dagan na. Lan mooy génne atte? Istinbat mooy lan? Ñu ngi ko génn jëlee ci nabul ma, mooy ballal ndox. Gis nga nit mën naa ñëw xool suuf ni fii da amul ndox. Waa ji nga xam ni xam-xamam loolu la jàng, mu ñëw xool ni fii palaasu ndox la, fii boole fi dëkkee ndox dana génn wala ndox dina fi jëlee. Ñu dem ba jimmi jamono ndox daal di génn foofu la. Pourtant nit xool na ni amul ndox. Lu waral mun a amul ndox mooy xam-xamam moo ko mayul mu gis ni fii palaasu ndox la. Waaye ki jàng loolu ba mu ñëwee xam ne ndox a ngi fi. Mooy léeg-léeg nga gis ay aaye boo xam ni yow sa ñàkk jàng doo ci gis yenn tere yi wala yenn digal yi, waaye boroom xam-xam da ko ciy gis. Bu ñëwee mën na wax ne lii kat lii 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 day jàngale lii. Ma jox la benn misaal. Suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ci sàngara, alxamru. Yàlla araamal sàngara. Te sàngara mi bi xam ne Yàlla araamal na ko, la amoon jamono yonte mooy bu ñuy naan. Waaye ñu dem ba jimmi jamono léegi nag gens daal di génn, yamba génn, dorog génn, ak lépp luy xeetoo loolu. Te pourtant Yàlla xam la waxoon sàngara mooy bu ñuy naan. Waaw, bii naan la Yàlla waxoon. Léegi nag ndax lañ naan yee Yàlla waxu ko, kon bokku ci? Déedéet. Li ñuy xool mooy lan la Yàlla wax ci sàngara. Yàlla fa wax ci sàngara ni day indi noono, day indi mbañeel, day feewale, day dox diggante nit ki ak julli ak tudd Yàlla. Waa ndax gens du def loolu? Aha kay. Ndax dorog du ko def? Aha kay. Ndax yamba du ko def? Aha kay. Kon mook sàngara bépp ate, ndax sabab yi nga xam ni cause yi nga xam ni sàngara da koy jur moom lay jur, kon ñoo am même ate. Yonent Yàlla xam ne kullu muskirin haram, lépp luy mandil daa haram. Kon borom xam bu ñu dëppoo ne kon yii dafay dugg ci cadre sàngara, dañ kon istin kon xiyaas dañ ko natte nañ ko foofa. Léegi nag borom xam bu ñu dëppoo ne kon gens da ciy dugg, yamba da ciy dugg, drogue da ciy dugg.
Loolu ndax borom xam ñoo araamal wala Yàlla moo araamal? Yàlla moo araamal, waaye ñoom dañ la génneel cause bi tax Yàlla araamaloon sàngara, ñu bëgg la wan ni lii kon même cause la am, kon day dugg ci biir. Kon bu ñu nee borom xam dëppoo nañ lii dafa xaraam, waxuñu ñoom ñoo araamal. Kon lii mooy niveau Mbàkke Sakho ci niil ci ñàkk xam. Maanaam boo xam ñoo araamal, man ne la xëj nee nañ boo xam ne araamal nañ ko, ba xam ñoo araamal, Yàlla araamal. Lii niveau bu wàcc la ci xam-xam. Moo tax dafa am niveau yoo xam ne wallaahi azim da see yeggul, moo tax mënu xam. Moom lu terre à terre lay wax. Kon benn point ngoog balaa ñoo dugg ci sujet bi incha Allah. Beneen bi mooy laaj leen Mbàkke Sakho ci boppam moom, ñu ne ko lan mooy awra góor ak awra jigéen? Ndax góor bu summeeku woon ba mel ni ko yaayam juree mu dox ci mbedd bi, ndax am na bàkkaar wala déet? Mun laa indi benn aaya ci Alxuraan moo ne am na bàkkaar. Te xam ngeen loolu lu bon la. Te pourtant Yàlla waxu ci Alxuraanu karim, loolu ci sunna ngay fekk yoon la wax ca. Kon Yàlla nekkul ni lépp da koo jàngale ci Alxuraanu karim. Laaj leen ko moom loolu mu indi benn aaya bu Yàlla wax ni nit bu summeeku woon ba mel ni ko ndeyam juree bu doxee ci mbedd bi am na bàkkaar. Te loolu laa sakke xel rek xam nga li mu baaxul, bàkkaar la balaa dara. Pourtant Alxuraan waxu ci. Kon ndax Alxuraan dafa ñëw pour wax lépp diine? Diidet, dafa am leen la mu jàngale rek, leen li Yàlla teg ko ci loxo yoon dala mat jaarale ko ci moom mu jàngale ko. Laaj leen ko ba tey moom Mbàkke Sakho la muskallaf, fan la nit di nekkee muskallaf ci lislaam? Laaj leen ko fa leen di majeur yi ñu commencé koo bindal bàkkaar, mun la ko wax. Léegi nit moom du xam instant bi ñu war a bindal bàkkaar, ah boo tolloo fii dañu war a bindal bàkkaar, day tëñëx tëñëxi dem rek. Léegi ndax xale bi dañ koy bindal bàkkaar? Xamuñu. Wala bu tollee à sangam dañ koy bindal bàkkaar, Yàlla waxu ko, yonent Yàlla Muhammad moo ko leeral. Li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leeral nit ñi la ma wàccee ca ñoom. Moo tax suñu borom li mu wax ci ay Alxuraan mooy yaa ayyuha allazina amanu liyastazinaka allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul huluma minkum wallazina lam yablughul hulum. Yàlla wax ni bu xale yi demee ba mot a gént, mot gént. Kon bu fekkee mot gént ci la ñuy maseere, mot gént, mot gént lan? Gént simple nii wala ban gént la Yàlla wax? Bu dee gént simple nii, xale yi dañuy gént, da ngay gis xale bu am 10 ans mooy nangam laa gént, gént naa nangam, kon xale bu majeur na. Waa daa am beneen gént bu ci Yàlla namm, kooku yonent Yàlla Muhammad moo la koy leeral. Li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Boo laa joon Mbàkke Sakho ba ilaa yawmil qiyaama kala ñëwal ba bi loolu leeral lan la ci Yàlla jublu, loolu mu indi xelam moom. Waaye Yàlla waxul ba façon gént la. Bu dee gént sëy la, ana fan la Yàlla waxee gént sëy? Bu dee gént sëy la Yàlla wax ci la ñuy maseere, am na koo xam ne jot na ba am 40 ans mos a gént sëy, ndax kon kooku maseeragul moom. Kon lii mooy wane ay caaxaan yoo xam ni wallahi azim bëgg a génnee yonent Yàlla Muhammad ci jàngale diine ji, caaxaan gën ko rëy. Ñaar yi rek boo ko laajee góor bu defoon yaram ni ko Yàlla ndeyam juree dox ci mbedd am na bàkkaar, Alxuraan kese mun la wax déet. Loolu ñi ma yaakaar ni baax na. Loolu yonent bi moo ñu wax ni lan la ci nit ki mën a am ak fan mooy awra góor, fan ak fan moo war a feeñ ak war a mot feeñ. Ah, bu jigéen moom Alxuraan moo ñu ko wax. Léegi nit ki fan lay toll doon muskalaf, mooy léegi togg nañ ko ay jëf, léegi nag bu jëfee ñu bindal ko fan la, Alxuraan waxuñu ko. Ne seen doomi xale yi bu ñu demee ba mat a gént nañuy sàkku ndigal balaa ñoo dugg ci néeg yi. Mooy kon jàppale léegi mag lañu, mat gént comme nan mat gént, gént simple nii. Bu dee gént simple nii, xale ba am 6 ans sax dafay gént. Léegi boobu la Yàlla wax, xale ba am 6 ans majeur na, dañ ko bindal bakkaar. Waaye bu dee gént sëy la Yàlla wax, fan la Yàlla waxee gént bi sëy? Waxul sëy ba léegi, mot gént la wax rek, yablughul xulum. Kon kan moo leeral ba façon gént la Yàlla wax? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo ko seppee ci njàngale bi, lan ngay jàngale? Fan nga jëmee jullit ñi? Ku nekk dawal sa xel, man lii laa ko déggee, nii laa ko gisee, nii laa ko gisee. Comme ñoom xuraan yi ne ñoom Mbàkke Sakho clip googule duñ benn de. Kuréelu xuraan ñu gëm Alxuraan kese mot nañ lu mot 30 kuréel yoo xam ne ku ci nekk Alxuraan nga interprété bokk ñu gëm ñu gëm. Kon ay caaxaan kese la. Kon bu ne moom Mbàkke Sakho ni Alxuraan diglewul fenn ni jigéen daa war a muur yaramam yépp, ne Yàlla waxu ko. Léegi ñaara maanaam benn, Mbàkke Sakho ñàkk jàng xamu dara, muy lu garaaw, wala mu xam ba pare bëgg réeral doomu aadama yi. Mais aay bi ni mu leeree ci Yàlla wax jigéen bu war a muuru nan la war a muuroo, ku taxaw ne Yàlla waxu ko, wax dëgg Yàlla ñaar rek maanaam nga niil xamoo dara, wala nga jublu sànq doomu aadama yi pour dugal doomu aadama ci musiba.
Dañ ci indi aay yi, firi ko ci alxuraan, dellu ci wàllu luxa, ngeen xool na mu leeree naññ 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 naññ, incha Allah. Suñu Borom dafa wax ni: yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminina yudniina alayhinna min jalabibihinna. Yow yonent bi, waxal say soxna ak say doom yi jigéen ak jigéeni jullit ñi, ku des moom Yàlla ki ci biir, yudniina alayhinna min jalabibihinna, nañuy sambaxtal seeni jàllabay ba mu wàcc. Lam mooy jilbaab? Foofu la ñuy dellu, ndax alxuraan bu waxee comme ci langue arabe la ko Yàlla wàccee, da ngay xool dañ naan lii luxatan wa shar'an, lii lay tekki ci luxa, waaye ci sariya lii lay tekki. Kon da ngay njëkk a jël bi delloo ko ci luxa ba pare. Fekkee saas ba ñëw na ba léegi dese ngaa comprendre, ñu xool lan la ko sariya firee. Comme asalaatu, asalaatu ci luxa mooy ñaan, waaye nag day ñëw léeg-léeg firi julli ci sariya. Léegi nag dañuy xool li aaya ba lankolool, ay xaraa in yi mu àndal, ñu xool ci lañ xam ne Yàlla julli la fi wax fii wala ñaan tuukul lay wax. Noonu la ñuy firee. Léegi nag jilbaab boobu Yàlla wax min jalaabibihinna, mu ngi nañu sambaxta seen jilbaab. Lan mooy jilbaab ci langue arab? Foog ñu xam loolu. Mbàkke Sakho ne li Yàlla wax rek mooy jigéen ñi nañ jël te daal teg ko seen kaw nii nii, muur mu wàcc nii nii mu wàcc. Laaj leen ko fan la jàngee loolu. Moo ne waa ji dee di foto, yéen ñi xam yéen a ko topp ak yéen ñu koy déglu. Laaj leen ko mu génne ci alxuraanu karim ak ci dem ci dictionnaire arabe yi, mu génn leen jilbaab fan lay tekkee ni di sàngoon yi rek mu wàcc. Jilbaab mbir la boo xam ni mooy lan? Huwa ma yughatti bihi al mar'atu sadraha wa zahraha wa ra'saha. Mooy loo xam ne jigéen da koy jëfandikoo, soloo ko, mu muur dënnam, muur di ginnaawam, muur boppam. Loolu la arab di wax jilbaab. Dafay am mel ni mbaxane loo xam ne dafay muur bopp. Dem leen ci dictionnaire yi, dictionnaire arabe yi, ngeen xool, ngeen xam ndax Mbàkke Sakho dafa ñëw pour jàngale wala pour sànq. Ndax ñetti mbir ñoo am. Muy lan? Mooy dafa am arab di wax izar, al izar, am al rida, am al ximaar. Ximaar bu ñu nee izar mooy làmbaay, loo xam ne da koy làmbaay ba mu daj ci yaram bi, mooy comme ni jigéen ñi di mël fawoo, loolu ñuy wax izar, arab bi dañ ko doon def. Mu am rida. Rida mooy loo xam ne da nga koy teg ci kaw yére yi nii rek mu làmbaayu la nii, al rida. Loolu la Mbàkke Sakho firee jilbaab. Mu am lu ñuy wax ximaar. Ximaar morso la boo xamee ni jigéen da koy teg mu daldi sëmbaxtalu, muur bopp ba ba wàcc ci dënn ba, la ñuy wax ximaar. Day muur. Moo tax ñi jëlee baatu xamro ci ximaar boobu. Xamro lu ko tuddee xamru mooy sàngara, mooy dafay muur xel. Man a tuddee ko alxamru, luy muur. Naan dafay muur xel ba nit ki di waxee waxi dof wax leen. Mooy jël sàngara tuddee ko alxamru. Ñu ngi jëlee ci baatu ximaar boobule. Lan la Yàlla wax ci ximaar bi? Wali yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Mu ne jigéen niñ jël seeni muuraay yooyu teg ko ba mu muur seeni dënn, seeni poos yi dënn. Xoolal li Yàlla jàngale. Suñu Borom dafa ni yudniina alayhinna min jalabibihinna. Ci beneen aaya ba nañu sambaxta seen jilbaab ya. Jilbaab ci bu ko arab waxee mooy loo xam ne dafay muur dënn, muur digg ginnaaw, muur bopp. Léegi nag bu muuree dënn, nga sol ko mu am mbaxana, muur dënn, muur digg ginnaaw, muur bopp, wàcc nii, day gis fii day feeñ. Fii xoolee ko sol jàllaaba, fii day feeñ. Lii nag moom mooy juyub, mooy poos yi, li ñuy wax poos juyub. Mu ne Yàlla ni yemul foofu de. Yàlla ni wali yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Nañu jël seeni kol yi, seeni moto yi, dóor ko mu muur seen bopp ba muuraare poos yooyee. Waaye léegi boo solee loo xam ne jilbaab la, muur na fii, muur di ginnaaw, muur bopp, wàcc nii, nga jëlaat kol teg ci ba laxasaay bu muuraat lii, lan loolu muur lu mu doon? Loolu mooy muur bu leer naññ. Mbàkke Sakho ne Yàlla jàngalewul loolu. Yàlla jàngale mooy li jigéen sàngoo fii rek, bopp bi bokk ci. Kii wax dëgg Yàlla, kii maam bànneexu bakkanam lay waxee, mais waxewul xam-xam. Kon jubluwaayam mooy lépp lu mu fekk ci lislaam da koy màbb. Utul dëgg, utul dëgg. Moo tax ma ne ko billaahi wallaahi, maa ngi koy sàkku ay yoonu yoonu yoon, nañ na pare. Man heure bu mu pare, pare naa, ñu toog débat, mu wax lii mu wax nii, mu xool.
Na xam ni toog toog di live nii rek di wax sa facile yomb na. Kon xoolal lan moo gën a leer ci muuru li ko Yàlla waxee. Dem leen yéen ñi jàng ñu xool ci dictionnaire arab lan mooy jilbaab, nga xool ndax li Mbàkke Sakho wax la wala li ma wax la. Jilbaab dafa am mbaxane, muur bopp ba, muur dënn, muur dëgg ginnaaw. Mbàkke Sakho nee na fii rek la Yàlla lay muur. Parewul ci loolu, Yàlla mu ne wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, nañu jël seeni kol yooyu dóor ko mu wàcc. Kol yi mooy ximaar, mooy lu ñuy sàngoo, day muur bopp ba wàcc, daal di muur poos yi juyub yi. Kon léegi wax dëgg Yàlla, boo solee lu am mbaxana ba mu wàcc, nga jëlaat beneen kol taxaw ci laxas fii, lan moo feeñati lu dul lii? Allahu akbar. Kon lan moo gën a leer lii? Waa ji jóg uniquement pour sànke, mu ne Yàlla waxul muur, muuru Yàlla jàngale wu ko fenn. Kon kii lan la bëgg a jàngale moom? Te pourtant am na ñu ko gëm topp ko. Kon ñi ko gëm ndax alxuraan la ñuy gëm? Kon ñi ko gëm gëmuñu alxuraan, moom lañ gëm. Kon bu leen gaa yi trompé mukk, ñu alxuraan lañ gëm, gëmuñu alxuraan, ñoom Mbàkke Sakho lañ gëm, mais gëmuñu alxuraanu karim. Ndax lan moo gën a leer li Yàlla wax? Bi Yàlla waxee li, ndax ñoom demuñu vérifier ndax ne ko Mbàkke sax firee loolu lay firi wala déet? Lijjantiwuñ dara. Moom bu dee wow na ñu ne koŋ, bu dee tooy na ñu xepp. Ñoom foo lañ taxaw, nekk ci réseaux yi def ay live nan dañuy jéem a këppatal ay xale yoo xam ne jànguñu. Muy doy waar. Léegi nag lan mooy awra? Foog ñu xam loolu. Lan mooy awra? Gis nga, awra mooy loo xam ni bu ko nit gisee nga gis ci moom loo xam ne lu ko naqari la, bu ko gis lu mu bëggut a waxtaane la, lu muy na lu naqari pour mu génne ko ci làmmiñam di ko waxtaane, loo xam ne du bëgg di ko faral tudd genre partie mel noona. Moo tax cosaanam ñu ngi ko jëndee ci óor. Óor mooy naqsun wa ayib, mooy loo xam ne wàññeeku la ak ayib la. Mooy nit ki du bëgg tout le temps nit ñi di ko gis ci moom. Moo tax dafay faral di yaatu baatu awra. Léegi nag buñ ko indee ci wàllu jigéen, lan la ca Yàlla jublu? Yàlla moo ko leeral. Suñu Boroom subhaanahu wa taala wax na jigéen solam ni mu war a demee, jilbaab bi muy sol, ximaar bi muy teg, kol ba bi muy teg ci kaw jilbaab ba, te jilbaab dafay wàcc ba ci suuf. Moo tax suñu Boroom subhaanahu wa taala wax ni wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Jigéen ñi bu ñu feeñal seeni taar lu dul seeni borom kër. Lan mooy taar? Lan mooy zina ci jigéen? Mooy lépp loo xam ni bu ko jigéen jëfandikoo rek wala mu feeñal ko rek mën na attirer keneen. Yenn partie bi ci yaram yi zina la, yenn colka yi ci moom zina la, yenn xeetu parfum yi muy laal zina la, yenn muy takk ci biir yéreem ya nga xam ne buy dox muy yëngatu zina la. Waaye Yàlla nee na zina yooyu bu ko feeñal loolu sa borom kër. Mbàkke Sakho nee noonu mën naa feeñ ci mbedd bi. Wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Yàlla mu ne bu ñu feeñal seeni taar yooyu, zina yooye nga xam ni day attirer doomu aadama ci moom, nit di ci bàyyi xel tout le temps, bu ko jigéen rombee mel ko du koy bàyyi xel. Yàlla mu ne bu ñu feeñal yoolu lu seen borom kër. Borom kër la Yàlla wax, waaye Yàlla wax na ak ñan ak ñan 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 ñoo mën a gis zina jigéen. Yàlla lim na ko bu mu ne wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Seeni borom kër yi rek ñoo war a mën a gis seeni zina yooyu. Ak ca ñan? Mu ne wa abaihinna, ak seeni bàyyi. Jigéen papaam mën na koo gis ndax loolu moo ko jur, déranger wu ko. Wa abnaayi buulatihinna, ay doomi borom këram mën nañ koo gis ndax seen soxna papa la, garaawul. Aw abnaa'i bu aw ixwaanihinna, wala seeni doom wala seeni frères yi, jigéen ñi seeni frères yi mën nañ koo gis. Aw bani ixwaanihinna, wala seen doomi frères yi ndax seen tante la, mën nañ koo gis. Aw bani axawaatihinna, wala seeni doomi sœur yi mën nañ koo gis ndax seen doomi sœur lañu, seen tante la. Aw nisaa'ihinna, wala seeni moroomi jigéen jullit yi mën nañ koo gis. Aw ma malakat aymaanuhunna, wala li moomoon seen ndeyjoor, mooy bi jaam di am te jaam mën na koo gis.
Aw taabiina xayra ulil irbati min ar-rijal, wala góor yi nga xam ne Yàlla feen nattu ba amuñ yitte ci jigéen. Góor yi xam ne Yàlla feen teg nattu boo xam ne amuñ soxla ci jigéen. Ñoom buñ du ñëw ci jigéen rek, li ñu soxla mooy lu ñu lekk wala lu ñu am. Loolu garaawal, mën nañ ko gis. Aw tifli lazina lam yazharu ala awrati nisa, wala xale bi nga xam ne comprendre la mooy awra ci jigéen. Xale, Yàlla mu ne ñii de ñoo mën a gis ziina ndaw si. Ziina, lan mooy ziina ci arab? Mooy li muy sol mu rafet lool. Nga ko romb daa sa yére bi rafet na de, soxna sa parfum bi xeeñ na de, soxna si sa létt bi rafet na de, soxna si bari na. Waaw, ah, kii de formam bi nangam, subhanallah. Yàlla mu ne lii de ñii ñoo ko mën a gis ci moom, du garaaw. Léegi nag nañu xool li Mbàkke Sakho wax. Ñu xool bu baax a baax li Mbàkke Sakho wax. Mbàkke Sakho bu dee lii rek moo war a moom moo la Yàlla wax mu muur ko, mu lii rek mu muur, mooy nee na li jigéen wuuteeg góor, li jigéen wuuteeg góor. Kon li jigéen wuuteeg góor, kon boo xoolee différence jigéen ak góor weesuwul dënn ak goromu tuuti ci ndigg li. Kon Mbàkke Sakho nee na loolu ko Yàlla digal muur ko. Kon jigéen bu muuree dënnam, borom mu tuut tànk yi la ci des moom garaaw, mën na feeñ ci biti. Léegi nag waaw, loolu kon bu fekkee loolu mën na feeñ ci biti, waa mbedd mën nañ koo gis. Léegi nag lan la Yàlla wax ni ñii ñoo ay papaam ak ay frère ak ay doom frère ñoo ko mën a gis ci moom, waa mbedd mënuñu koo gis? Mbàkke Sakho moom nee na fi diggante li mu wuuteeg góor moom la war a nëbb. Kon loolu la war a nëbb waa mbedd mi, li si des waa mbedd mën nañ koo gis. Waa léegi nag li nga xam ne nag moom ñeneen mën nañ koo gis, waa mbedd duñ ko gis moom, xanaa mooy mu teggi loolu mu wuuteeg góor. Kon bu si am boobaa di li ma wax ni Mbàkke sax xam lu wax. Léegi dafa am loo xam ni spécial dafa ne lii papaam moo ko mën a gis ci moom, wala ay papay borom këram nga xam moo duñ ko denc, ay doomu borom këram, ay doomu frère am, ay doomu sœuram, ay frère am, ay moroomi jigéenam, xale bi nga xam ni xamul lu li awra, ñii de moom mën nañ gis zinaam. Léegi bu nee Mbàkke Sakho nee na li ko Yàlla nëbbuloo moom pour góoru mbedd bi nga xam moom bokk la yi Yàlla lim, ñëw yooyu yi nga xam ne moom waruñ koo gis, moom mooy lu mu ndróole, lu mu wuteeg góor, lu mu wuteeg góor jigéen moom ñëpp xam nañ ko. Boo débaré ci dënn ba la ba ca balaa nga yegg ci oom ya. Kon loolu moom la war a muur. Kon Mbàkke ci dégginu Mbàkke Sakho, kon bu ko muuree, bu ko neexee mën naa génn. Loolu waa mbedd mën nañ koo gis. Waaw, lan la Yàlla wax ni waa mbedd waruñ koo gis moom, mais ña nga xam ni ay doom borom këram ak ay nangam mën nañ koo gis. Kon loolu la, kon loolu bokk nag. Kon li Mbàkke Sakho wax ni kon loolu foog loolu tegee, kon moo ñooñu mën a gis loola. Subhanallah, imagine baax a baax a baax li Yàlla ni waa mbedd moom mën nañ koo gis ci moom. Mbàkke Sakho ne weesuwul lu mu doole góor. Kon bu ko muuree moom mën na génn ci mbedd mi, waa mbedd bi gis la des. Waaye li nga xam nag moom ñii la Yàlla wax, ay doomu frère am, ay doomu sœur am, ay papaam ak ay nangam, lii moom mën nañu gis taaram yii nga xam ne waa mbedd mënuñu koo gis. Kon bokk lag li Mbàkke Sakho wax. Kon boobaa kon mooy kon bu loolu teggee ko moom, kon ñee mën nañ ko gis moom. Kon boobaa musiba am bi. Kon nga xam ne li mu Yàlla wax ak li Mbàkke Sakho wax comme guddeeg bëccëg. Kon li Yàlla wax mooy lan? Moom mooy loolu mu muuru sa mbaxtal ba mu wàcc, bu nekkee moom buy génn na génnaaleeg loolu, bu defee def na lu ko Yàlla sant. Waaye nag bu nekkee biir kër bi nga xam ni ay frère am la ak ñi nga xam ni kenn ci ñoom mënu koo denc soxna, yooyu bu ko neexee mën naa dindi kol ba, bopp bi mën naa feeñ, yii mën naa feeñ, mu sol yére bu yem boo xam ni yenn parties yi mën naa feeñ ci moom. Yooyu ñooñu mën nañu koo gis, ndax ñooñu àdduna du yàgg ba sooy dox seen diggante. Kon lii dafa leer. Kon lii dafa leer. Mooy yooyu nga xam tey wala mu solo ba jekk, parfum xeeñ, xeeñ parfum yi da yooyu mën na leen xeeñ, ndax ñooñu ba leen xeeñ ba yomal xiyaam mënuñu ko denc soxna. Mën na solo ba rafet, mën na sañse, mën na def bopp neen, mën na, mën na, mën na, mën na, mën na, mën na, ndax ñooñu mënuñu ko denc soxna moo tax. Waaye ñi ci mbedd yi mënul. Kon nga xam ne Mbàkke Sakho ni mu juyoog Alxuraanul Karim dafa jéggi dayoo. Xelam lay waxee, jubluwaayam du lenn lu bëgg a weddi lépp loo xam ni fii la ko fekk. Loolu la bëgg a weddi lépp loo xam ni fii la ko fekk. Waaye suñu Borom subhaanahu wa taala la mu wax lu leer naññ la. Yàlla nee na: wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Bu leen dox sax yéen jigéen ñi di dóor seeni tànk ngir lan yëngal li nga xam ni taar la gi nekk seen biir yaram yi. Mooy loolu jigéen ñi takk, dox di dóor seen tànk muy yëngatu. Léegi bu ko defee góor gu ko dégg mën cee fitnaw. Léegi Mbàkke Sakho nee na Nee nañu xaw ma bulu ñu dund sunna ñoo ko wax. Nee nañu waroo jox jigéen loxo, waroo xool nangam ak nangam, mu ne ñooñu ñoo feebar, ñoo war a faj ji. Waaw, waaye waru ñox jigéen ñi nañ muur yooyu, war nañ bàyyi def loolu. Léegi ñoom ñoo war a dem faj, ñoo feebar. Léegi xoolal li Mbàkke Sakho wax ne loolu gaa yi feebar. Kon léegi dafa mel ni ci misaal ay sàcc nekk ci koñ bi di sàcc. Léegi nit ñi dem police dénoncé sàcc yi, police yi ne yéen sa yoon new sàcc, yéen ngi lam sala mooy nëbb leen seen alal ak yéen. Léegi loolu la police doxee, nëbb leen seen alal mais bàyyi leen sàcc sàcc. Ay nit a ngi fii di jaay dorog, di dorogewu. Léegi au lieu que police ñëw def liggéeyam, jàpp leen, yóbbu leen ci yoon balaa ñoo infecté yeneen xale, yàq leen, waaye police dañoo ci kër yi la yéen waa kër yéen téye seen njaboot rek, seen yoon newu si ñee. Léegi gars yi kun tourné di tux seen yàmbaa ki utiliser seen drogue ak yooyu. Ndax noonu lay doxee? Déedéet. Police kay ñaar lay wax: yar leen seen doom, waaye ni ràpp gaa yi tëj. Kon l'islam noonu lay def, day fermer mbon. Góor ñi, sàjjal say bët ba bul xool lu xaram, waaye yow ndaw si bul soloo nii, déedéet. Waaye Mbàkke sax ne nit ki feebar, kon na dem faju ji, waaye bu mu wax ndaw si na muur yooyu. Xoolal bii pas-pas ak kii fan la jëme. Tey boo xoolee occidentaux yi, lii moo leen sànq. Mu dem ba njaaloo ñu banaliser ko foofu. Léegi garaawatul. Léegi gis yenn partie jigéen garaawatul. Ndax lan? Dañ koy exposé ci mbedd mi tout le temps, mu jur musiba. Léegi Mbàkke Sakho fii la jëme ak jullit ñi, muy lu doy waar. Kon Mbàkke Sakho fii la jëme jullit ñi, wallahi azim. Kon nag suñu borom subhanahu wa taala mi wax ni wala yadribna bi arjulihinna li yulama ma yuxfina min zinatihinna. Kon Yàlla terewul waa ji bul déglu luy yëngatu de. Ndaw si la wax bul dóor si tànk ba luy yëngatu am ba nit di ko dégg. Kon contraire li Mbàkke Sakho wax. Kon ki indi fitna la Yàlla téye loxoom ne ko ba indi fitna. Waaye yow mi nga xam nag yow yaay toog di seetaan, na nga sàjj say bët yow, na nga nëbb say bët, na nga wàccee say bët. Kon lii mooy l'islam. L'islam day def saddu zaria, day fekk mbon. Yoon bii la mën a jaar pour law, pour yàq, mu fermer foofu. Waaye du bàyyi foofu di ball pare mun a gaa yi jëm leen a baax. Loolu mooy lan? Loolu du xam-xam. Kon de kon ndegam suñu borom subhanahu wa taala moo tere jigéen ji nga xam ne dafay takk yooyu ci yaramam ak ndiggam ak tànkam, di dox di dóor tànk yi muy yëngatu, ngir lan? Yàlla mën na ñu xam la mu nëbbu taar googu. Kon lan mooy taar? Taar mooy loo xam ne dafay attirer képp kuy góor mën laa attirer. Kon taar la. Kon parfum boobu Mbàkke Sakho di wax ni fekkee kon Yàlla dafa ni yont bi dafa ni jigéen bu parfum wee génn mu xeeñ ay góor def na lu xaraam. Kon xanaa poqataan mi xeeñee dafa am na tiyaaba. Lii mooy niil. Oh wallahi azim. Lan la Yàlla wax zina? Lan mooy zina? La ñan la Yàlla wax ne zina yooyu ñii rek ñoo ko mën a gis, ñii rek ñoo ko mën a yëg, ñu Yàlla lim? Ndax ñooñu góoru jàmm dañ ci bokk. Parfum ci zina la bokk, ndax dafay at, ndax boo ko laalee koo romb lay bàyyi xel déjà, day attiré sax góor mu bàyyi xel ba bàyyi waale xel leneen loolu. Parfum bi xeeñ la nga mu romb nga gestu xool ko, ba léegi parfum moo la attiré ci moom, ba léegi gisaale nga leneen loo xam ne sax sababu parfum bi moo tax nga gisaale ko. Kon yonte bu waxee ni jigéen bu xeeñoo parfum bu xeeñ ba génn romb ay góor mu attiré leen ba góor yi xool ko xeeñ leen day am bakkaar. Aaye bii la yonte firi. Kon Mbàkke sax da ngaa jàngul, da ngaa jàngul, wallahi azim jàngoo. Suñu borom wax ni jigéen ñi nga xam ni, xoolal bu baax a baax a baax, dem nañ ba yegg ci yenn âge yi, xam nañ ni mënu suñu am borom kër, yegg nañ ci màggat, ñooy sa xol Yàlla wax wal xawaidu min annisaai allati laa yarjuuna nikahan fa laysa alayhinna junahun an yada'na siyaabahunna gayra mutabarrijatin bi zina wa an yastafifna xayrun lahunna wallahu samiun alim. Yàlla mu ne jigéen ñi nga xam ne ba yegg ci yenn âge yi ba wane xam nañ ñi moom jàpp nañ ñi mootu ñoo sëyati na màggat nanu, mu ne amul benn bàkkaar ñu teggi seen yenn yére yi ñu leen muurooy ràpp daj mab daj, ñu wàññi ko ba mu xaw a woyof tuuti, amul bàkkaar. Ndax ñoom âge bi ñuy yegg ak yooyu muy wane yenn taar yi, solu yenn solu yi. Waaye nag Yàlla mu ne ah ngeen sangeewu woon sax bañ a def loolu moo gën. Xoolal, Yàlla may na ko pare, waaye ni ngeen ñàkkal ko def sax moo gën. Waa kay fa xale bi nga xam ne xale bu ndaw la nag, baaga sax ne garaaw mën naa sol lu ko neex, Yàlla araamalu ko. Non wallahi subhanallah. Léegi nag ñu ñëw ci Jox jigéen loxo, Mbàkke Saaxo nee na Yàlla araamalu ko. Jox jigéen loxo, nee na amul fenn fu ko Yàlla waxee Alxuraan karim. Loolu mu gën a reesee waxam, mel na Yàlla moom dafa di Alxuraan kese laa toppaloo nit ñi. Na génne ay bu ko Yàlla waxee, loo ko fenn, loolu ay wax caaxaan la. Benn Yàlla fa ne wala taqrabu zina innahu kaana faahisan wa saa sabila. Bu leen jege njaaloo, ndax njaaloo ñaawteef la te yées na yoon bi nit di jaar ba njaaloo. Bu leen jege njaaloo. Léegi lan mooy bu leen jege njaaloo? Ndax njaaloo jëmm la boo xam ne da nga naan mi ngi nee yoon mu aw duma fa aw, kon du ma ko jege. Njaaloo kon jëmm la, mi ngi nee di ñëw, kon mi ngi ñëw, kon naa ko daw, bu ma ko jege. Wala seen naa ko mu taxaw, du ma jaar noonu, nii lay jaar. Kon njaaloo nekkul jëmm, njaaloo fee la. Kon lan mooy bu leen jege njaaloo? Kon du jëmm, fee la. Mooy bu leen jege fee yi la yóbbu ci njaaloo. Allahu akbar. Bu leen jege fee yi nga xam ni moo leen yóbbu ci njaaloo, mooy laa taqrabu zina, bu leen jege njaaloo, mooy bu leen jege fee yi leen yóbbu ci njaaloo. Yan fee ñoo yóbbu ci njaaloo? Bi ci njëkk mooy bët, xool. Ah waaye kii di nangam gis. Bët xoolee rek daal di jox xel, xel xalaat, xol daal di bëgg. Bu xol bëggee lu muy def? Yónni tànk, tànk waaxu dem doxe. Bu tànk doxee lu muy def? Yónni làmmiñ, làmmiñ dal di wax. Bu làmmiñ waxee ba résultat am, lu muy def? Yónni loxo, loxo daal di tegu. Bu loxo tegee nag, lu ci des? Tubay ja moo koy signé mbaa mu rejeté ko. Tubay ja moo koy signé mbaa mu rejeté ko. Koy lii ñuy wax muxaddimatu zina, lii mooy préliminaire la ñuy wax xawma yi nga xam ne ñooy jiitu ci njaaloo. Kon yii mooy fee yi lay yóbbu ci njaaloo. Te Yàlla bu ne bu leen jege njaaloo, mooy bu leen jege fee yii. Ñu xool bu baax a baax, nga xam ne Mbàkke Sakho, wax dëgg Yàlla, kii koo def borom xam-xam, yow war nañ la xoolaat sa bopp ndax dara newu ci. Lan la Yàlla wax? Xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Yàlla mu ne waxal yow Muhammad, jigi góoru jullit ñi nañuy sàjj seeni bët, sàmm seeni pay. Allahu akbar. Lu tax Yàlla boole ñaar yooyu, sàjj sa bët, sàmm sa pay? Mooy ndax lépp bët la. Néew na nit bëgg lu mu gisul, néew na. Kon bët mooy mbir mi, ndax bët boo gis xool xool mbir ma yéem ko, mu jox xol. Kon lépp bët la. Kon bët boobule bu ci xool lu xaram. Yàlla ni waxal jigéen ñi, xul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Waxal jigéen ñi jullit ñi gëm Yàlla nañu sajj seeni bët, wàcce seeni bët, nëbb seeni pay, sàmm seeni pay. Allahu akbar. Waa ki lay tere nga xool yow te sa bët, waaw, laal loxo nag moom, xanaa nuyu jigéen dara new ci. Yow Yàlla ne yow say bët sax wàccee ko ci moom, yow yemoo ci wàccee bi, da nga yow nga ne garaaw mën naa wàcce waaye damay laal. Nit ne sama cin bi bu ko jege, waaw du ma ko jege, bu fekk la nga jël sa loxo teg ko ci kaw cin bi ne jege ma ko waaye duñu leen dama koo laal ba ma ci gën a garaaw. Imagine Mbàkke Sakho, xam-xam Mbàkke Sakho di waxee, yow nit la sama nangam bu ko jege wala bu ko xool, bu ko xool, mu fekk la nga jël sa loxo teg ci kawam. Yàlla ni sàjj leen seeni bët, mooy bu leen xool loolu ci ndaw si, xool bu xaram, yow nga ne ràpp te jox sa loxo jox ko. Mooy wax dëgg Yàlla Mbàkke sax amoo xam-xam. Kon benn ngoog, kon xool ba Yàlla xaraamal na ko, nee na sàjj leen seen bët, wàccee leen ko. Waaw, lan la Yàlla wax ci dox lu xaraam? Afaman kaana yamsi mukibban ala wajhihi ahda am man yamsi sawiyan ala siratil mustaqim. Waa ji nga xam ni moom yitteem yépp mooy lijjanti lu xaram, lu yor lu bakkanam, lu neex bakkanam rek, lu neex bakkanam ma nga ca, ci lay dox guddeeg bëccëg. Wala Yàlla mu ne ndax kooku moo tegu ci siraatal mustaqim, wala ki nga xam ni moom lépp lu muy jaar day xool lan la ca Yàlla wax, lan la ca yonent bi sa sama jàngale, mu tegu ci loolu. La saka kii moo gën a gindeeku. Kon Yàlla mu ngi dànkaafu ñuy dox jëm ci loo xam ne lu xaram la. Boo doxee ba yegg la nga war a wax, Yàlla ne ah attention, maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla ma ne bépp kàddu boo génnee rek na la woon ne boo naa ñaari malaaka yoo xam ñu ngi koy bind. Ah doomu aadama, kon Yàlla tere na la wax loo xam ne jaarul yoon. Kon yow bi dem ba ci jigéen war a wax lu bon, xaatal bu baax a baax a baax. Léegi nag ki war teg loxo, Yàlla ne attention, fan la Yàlla teg loxo? Déglu bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala.
Fi Yàlla day jël sëy sax lënkale ko teg loxo, du ko adressé teg loxo, nga xam ne fan la Yàlla teg loxo jigéen. Maryama bi ko malaaka bi seet see ni ko Yàlla nee na di nga am doom, lan la ko Maryama wax? Xaalat rabbi anna yakunu lii walad walam yamsasni basar. Yow sama borom, naka lay amee doom te góor musuma teg loxo? Waxul sëy de, kon teg loxo. Kon xoolal fi ñu teg loxo. Yow ngay nuyoo jigéen, góor jigéen dara newu ci. Maryama ni góor musuma teg loxo. Allahu akbar. Mbàkke Sakho, yow yaa réere l'islam. Yow ngay nuyoo dara newu ci. Xool Maryama, sëy boobu da ko adressé teg loxo. Xool nga xam fu ñu teg loxo. Kinaaye boobule walam yamsasni basar, góor musuma laal, musuma teg loxo. Bismillah. Yàlla bu muy wax ni yéen góor ñi boo leen àndeek seen soxna, boo leen xëyee da ngeen sangu, dafa ne aw laamastumu nisaa, wala ngeen teg loxo jigéen ñi. Sëy boobu Yàlla teg loxo, Yàlla ko Yàlla adressé. Nga xam fan la jiga l'islam teg góor gu teg loxo jigéen. Kon suñu borom subhanahu wa taala bu waxee loolu, yonent Yàlla Muhammad mi ñu gën a xam mukk, Yàlla ni ko li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim, nga leeralal nit ñi la mu wàccee ci ñoom. Moom mu ne dafa xaraam ci góor lu jàmbur mu jox ji loxo jigéenu jàmbur. Allahu akbar. Li ay alxuraan la, te lii dafa leer, te lii mooy jubluwaay ba. Ndax Yàlla moo ni laa taqrabu zina, bu leen jege njaalo. Kon lépp loo xam ne pour njaalo bu la ay dama feebar wéral noonu noonu, subhanallah, ñaata nit ñoo wax lu mel noonu te dugg ci musiba. Ndax lislaam naan noo ki feebar rek na lu ko neex, déedéet. Lislaam dafay tere, amul yow wér wér nga am kee moo feebar, ñëpp lay boole tere bi, ñëpp lay boole tere bi. Kon jox góor gu jox jigéen loxo, muy jigéen joo xam ne mën na koo takk soxna, dafa xaram tifaaqan. Loolu alxuraan da koo confirmé, ndax Yàlla lépp lu muy wax ci wàllu sëy da koy adressé lamsu, muy laal teg loxo. Walam yamsasni basar aw laamastumu nisaa. Voilà. Wa in talaqtumuhunna min xabli an tamassuhunna. Yàlla mi wax jigéen ji nga xam ne takk nga ko waaye jotagoo sëy nga fase ko, war nga koo jox can. Yàlla mu ne min xabli an tamassuhunna, balaa ngeen leen laal, balaa ngeen teg loxo. Kon ba léegi teg loxo moo ñëw. Mu ne kooku nañ ko jox xaaju can bi wala moom may, bu dee may naa ko garawul. Kon nga xool fan la teg loxo. Kon yonte Yàlla xam bu ne góoru jàmbur jox loxo jigéenu jàmbur dafa xaram, kooku aaya alxuraan moo ko confirmé. Comme nag yow sa jàng daa saru, da nga yaakaar ni alxuraan dafa terre à terre nii rek ci kaw ngay firi nii, firi bu terre à terre boobu la. Wax dëgg Yàlla mooy sa niveau fa wàcc Mbàkke Sakho. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ni nit ki de Yàlla dina ko nattoo ci ay cëram njaaloo. Mun a njaaloo bët mooy xool, nee na njaaloo làmmiñ mooy wax, njaaloo tànk mooy dox, mun a njaaloo loxo mooy laal. Mun a waaye nag wal farju yasduqu zalika aw yukazibu aw yakzibuhu. Mu ne pay ma nag moo koy dëggal mbaa mu weddi ko, mooy signé mbaa mu récité. Kon li ma waxoon sànq, nga xam ne kenn gënul dégg alxuraan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bët dafay njaaloo xool daal di bëgg, yónni tànk, tànk dox, bu tànk yeggee loxo, loxo yónni gémmiñ, gémmiñ wax soxla si, bu nangoo mu yónni loxo, loxo tegu, bu loxo tegoo rek daal di yónni tubay jë nag, tubay ji daal di jëf, mu doon njaaloo gu mat sëkk. Waaye nag bu fekkee ni yii nag mucc nga ca, mucc nga ca njaaloo bu mag ba, lu waral mooy nga tuub yu ndaw ndawaan yooyu, yooyu amul yar yoon yu ci tegu. Moo tax Yàlla waxoon ne aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafa min al-layli fa innal xasanaat yuzhibna sayiat. Taxawalal julli ñaari jotu bëccëg bi ak bu guddi gi jegesee, ndax yiw yooyu dafay effacer bàkkaar yi ndaw ndawaan yi nit ñi def. Allahu akbar. Bàkkaar yi ndaw ndawaan yi nit ki def mooy waa ji ñëwoon ci yonent bi wax ko ni ko man nag am na jigéen joo xam ne foon naa ko def nanga waaye jotuma yegg ci moom. Aaya bi wàcc, yonent bi yóbbu ko ci julli, ñu julli soo ba ngoon, yonent bi ko demal, bàkkaar ba Yàlla jégal na ko, muy aaya bi. Kon bu doon yonent bi kenn du dégg aaya bi. Kon Mbàkke Sakho, wax dëgg Yàlla, amoo xam-xam te sa bànneexu bakkan rek ngay waxe, wallahi azim. Léegi nag mu des Lan mooy baatu jigéen? Nee na baatu jigéen nee nañ awra la. Mu weddi ko moom Mbàkke Saaxo, mu ne baatu jigéen du awra. Léegi suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni ba muy déparé ci wax ja soxna yonent bi doon waxal, waaye jigéen jullit ñëpp la. Ndax li mu ko digal, li leen digal la digal jigéen jullit ñi, waaye ñoom ñoo ci exemple bi gën a mag, ñoom soxna yonent bi, ndax bay sa wewu tànk, ndax yonent Yàlla Muhammad moom mooy royukaay bépp góor ba ci jigéen, waaye jigéen a jullit ñi daam loo xam ne ci soxna yonent bi dañ koy royee. Moo tax Yàlla ne annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yonent bi moo gën a yey ci jullit ñi seen bopp, waaye ay soxnaam seen yaay lañu. Kon jigéen première école am mooy yaayam. Moo tax ñoom ñoo war a njëkk a baax, ni ñu mën a roy ci ñoom. Ma leen ne lastunna ka ahadin mina nisaa. Yàlla ne ah, yéen bokk la yeneen jigéen ñi de, attention, ndax yéen baax leen war, dañuy xool ci yéen. Waaye lan la Yàlla wax ci ñoom? Fala taqda'na bil xawli fa yatma allazi fi xalbihi marad. Boo leen di wax, bu leen damm seeni làmmiñ di wax waxin woo xam ni góor goo xam ni xol ba feebaru mooy Yàlla nga ca, mu am lu mu yittewoo, am bànneex gu mu yëg seeni kàddu googu de. Allahu akbar. Ko Yàlla dafa tere jigéenu jullit mooy damm kàddoom, di ko orienté, di ko waxee waxin woo xam ni dina tuuse benn góor gu toogoon goo xam ne am na yëg-yëg ci loola. Waa lii bu du awra mu doon. Waaye buñ ñee baatu jigéen awra la, jubluwuñ ci wax nii simple rek, déedéet, non non non. Ndax jigéen jullit ñoo ñëw ci yonent bi di wax ak moom, di jaayanteeg moom, di poser ay question, di wax. Soxna yonent bi dañu doon wax ak saxaaba yi. Kon du wax ji buñ ñee baatu jigéen awra la, mooy baat boobu muy orienté di ko damm ngir am yëg-yëg ak lu muy dugal ci boppu doomu aadama yi. Loolu lañ wax. Mooy Yàlla ne fala taxda'na bil xawli, bul damm seeni kàddu yooyu. Boobaa fa yatma allazi fi xalbihi marad. Kon boobaa góor gi xam ne xolam feebar na, dana ci am ay yëg-yëg. Waaye Yàlla wax, lu Yàlla wax, wa xul na xawlan maarufa. Allahu akbar. Na ngeen wax wax joo xam ne wax ju ñu xam la. Maaruf mooy lees xam, mooy lu ñu xam, mooy wax ju correct, wax ju normal. Wax ju normal jigéen mën na ko wax, waaye nag jigéen buy way normal tul, ndax mi ngi orienté baatam. Léegi jigéen ji wax sax di damm ay baat ba nga xam ni pour nit ki di am yëg-yëg, loolu la Yàlla wax ni dafa xaram. Kon lii Alxuraan moo confirmé. Kon ndax Mbàkke Saaxo dégg na Alxuraan wala déet? Kon Mbàkke Saaxo déggul Alxuraanu karim. Kon bu ne baat jigéen di awra, kon subhanallah. Kon lii Yàlla wax soxna yont bi, loolu la wax même jullit ñëpp. Ndax bu nee soxna yont bi lam leen diggal taxawal leen julli, jox na asaka, defee nangam, loolu li nga jigéen jullit ñi muur leen, lu jigéen jullit ñi. Lu tax mu commencé si ñoom mooy ñoom ñooy premier, ndax bay sa weewu tànk. Xoolal Yàlla wax si yont bi: yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'ul kafirin. Yow yonent bi, ragal Yàlla. Ndax yonent bi ragal Yàlla mooy ñun war ñoo ragal yonent bi ragal Yàlla. Kon ba yonent bi ragal Yàlla, kon ñun ñii moo ci li ci jublu, ndax yonent bi kenn gënu ko ragal Yàlla. Mooy boo neen tey jii sama bitig laa yor, borom gi sa ba lebee dana fay, kon doog ni xam ndegam kilifa gi ba lebee fay, kon ñun taxul ñuy wax. Kon loolu si Yàlla bëgg a jàngale. Yàlla bu ne yaa ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumu nisaa fatalliquhunna li iddatihinna. Ay yow yonent bi, soo di fase jigéen ñi ngeen fase ci kaw idda. Ndax da ngaan Yàlla bi ko yow yonent bi la wax rek, kon ñun moom mën nañ fase saa loolu. Kenn du wax loolu. Da nga yàlla yonent bi la ak ñun, te pourtant yonent bi la wax. Yàlla bu ne yaa nisaa annabi, la mu jublu mooy soxna bi ñooy première, waaye jigéen jullit ñëpp a ngi ci biir. Mooy yéen a war a njëkk a baax balaa kenn, waaye ñëpp a ngi ci biir. Kon Yàlla nee na falaa taqda'na bil xawli, bu leen damm seeni kaddu. Boobaa fa yatma allazi fi qalbihi marad, ki nga xam ni nag xolam feebar da ci am, mu ci yëg ay sentiment, ay bànneex. Kon loolu bu xaraamul lu ci am, bu ko Yàlla teree bu xaraamul la, kon looy xaram? Kon Mbàkke Saaxo bu ne baat jigéen nekkul awra, kon Mbàkke Saaxo ndax dégg na Alxuraanu karim? Ndax dégg na Alxuraanu karim? Kon li may wax ni Mbàkke Saaxo wax dëgg Yàlla sore na xam-xam lool. Mi ngi jël ay nit leen fooye, leen weddiloo Yàlla guddi ak bëccëg, leen weddiloo Yàlla guddi ak bëccëg. Waaye wallahi képp ko ci bàyyee njàngale Mbàkke, jàkkale yonent Yàlla Muhammad, topp réewekat bi Mbàkke Saaxo dajjal mi, bismillah, bis boo dee sa borom ni ko rëccu. Kon loolu lañ ñëwoon tey di ko leeral incha Allah.